Jëf mbokk yi ci seetaan mi ngeen ñu seetaan ci Sénégal 7, di seetaan ci Oustaz Sall en ligne. Ngi ñëw ci xaajub ñaareel bi nga xam ne moo ci daan topp, incha Allah, te mooy dalal sunu gan buy jóge ci rédaction. Tey ki ñëw mooy Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Abdoul Khadir, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way seetaan yi.
Gannaaw bañ la nuyoo Oustaz, di la ziar, di rafetlu bu baax jotaay bi, di nuyu di ziar suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Tey yan laaj nga indi ak nu mu demee?
Waa yi ñu indi, xam nga ne xaw nga fi gëj tuuti.
Waaw.
Moo waral am naa ay question.
Waaw.
Internet yi itam am nañu ay question.
Macha Allah, yëpp na ñëw incha Allah.
Voilà, donc li ci jiitu mooy wàllu actualité bi ak li nga xam ne mooy politique. Fan yii yëpp amoon na ay fitna, ay xëccoo, ay xeexoo diggante woy politique yi, waaye beneen wàll bi askan wi ak ñenn ci askan wi ak takk der yi. Loolu noonu yëpp ba nga ko seetaanee bàyyi ci xel ba fi ñu toll nii, ban jàngat nga ci jot a def?
Alhamdulilah, xanaa wax na ne comme tey mën naa am téléphone mën naa ñàkk. Mën ngaa wóotu gaa yi ci waxtu téléphone bi incha Allah. Ba baa say question di jeex.
D'accord.
Incha Allah. Bismillahi rahmaani subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Question bi fi mu toll ci wàllu politique moo doonoon sama deuxième tomb tey bi may waxtaan. Mooy nii muy doxe nii jëmul kër, baaxut it, jagut, te kenn du xeeb dooley kuy xeex. Génn bii nu génn barke dem lu gàtt gàtt na leen trois morts, bële amoon na 14 morts. Buñ génnaatee ñaataay am kenn xamu ko. Kon loolu muy ñi koy xalaat, muy ñu naan du ngeen ko fi defe yépp, nañu ànd toog teg lépp ci suuf. Loolu moo jig réew mi, ndax semb buy tàkk ku ci ji du sax. Kon réew mi dafa soxla ak dal. Dal gi nag dara du ko may lu dul politiciens yii nga xam ne noonu bëgg a xoj jàpp penc mi nii mel nii, ñu teg ndànk ci suuf, waxtaane li ñuy waxtaane, doxale ko nu ñu koy doxale. Te ku ci nekk bañ a jàpp ne maa man sama moroom. Manante bi su fekkoon dana am, léeb naa ko léegi, si ndax ak jabaram seen xeex du yàq kër. Kon si ndax ak jabaram seen kër taal kër, seen xeex taal kër, rey meer ba, rey xarma, rey nag wa, sonal mbaam maak fas wa ci xeexu si ndax ak morom bi. Donc xeexu opposition week pouvoir bi, ñu jàpp tey ne songoob Macky laak Sonko laak nangam ak nangam yooyu, buñ ko takkul ndànk teg ko suuf waxtaane ko te xool di ci ay bët, fi mu jëm du wax ci réew bi. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi, lu lay sama dégg.
Jërëjëf Oustaz, dañuy rebondir foofu. Nee nga faw ñi nga xam ne ñooy politiciens yi teg lépp ci suuf, waaye politiciens yi rek ñoom rek nekkuñu ci biir penc mi. Penc mi am na kilifa diine yi, kilifa aada yi, askan wi ak woy politique yi ak ñeneen ak ñeneen. Ñi nga xam ne dañuy xaar kàddu si ñoom ngir bu ñu waxee amaana ak seen influence mbir mi war na mën a sedd comme na mu demee woon ci mars. Waaye fi mu toll askan wee ko wax de, ñu bëri si ñoom nee nañu ñi war a artu defuñu ko, te bu ñu noppee rek artuñu, atte mooy mujj am, te bu atte amee amaana comme bakkan yi nga fiy tudd mën na ci rot. Ñoom particulièrement kilifa diine yi, seen taxawaay war na mën a gën a fës de ci lii ngir jàmm am wala?
Waaw, wax nañu ala lisaani al xalifa Cheikh Mahi.
Waaw.
Tey am na sortie bu am solo bu mu ci def. Buñ jàpp ne ñoom ñëpp a war a wax, bu kenn waxee rek wax nañ seen tur ñoom ñëpp. Man noonu laay dégg toujours, mooy comme moom génn na wax na, te li mu wax jël na maanaa, mooy teg leen li ngeen teg suuf. Waaw, teg leen li ngeen teg, li ngeen yor ci suuf te waxtaan. Ndaxte kat génn nangam faatu, ñu génnaan nangam faatu, ñu génnaan nangam faatu, ñii tere ku génn loolu nañ bàyyi. Ñi wax ne ñoom tam saa su ne ñu génn nu waxtaan. Bu ñu waxtaanee ñoom ñaar rek teg lépp ci suuf, léegi nag seet ni ñu def nii. Xam nga kere bi ñu ne liste yi dañoo ñëw, liste yi ñu ŋàbb benn liste nii, liste bi am ay titulaire ak suppléant. Xam nga liste boobu boo ko tiimee ne liste bi lii baax na lii baaxut, loolu mën naa jur lu nekk. Nga ne liste bi ñoom ñii lii moo baax kon ñoom nañ dem, li baaxut nañ toog.
Man su fekkoon àttekat bi def ne liste yi dafa sikk, lim sikk teewul ñu mën a dem, nañ dem, ñu dem. Wala liste bi dafa sikk, li sikk tax na mënuñoo dem, nañ toog.
Waaw, sans que ñu am lu ñuy séparer.
Bis bu ñu séparé mooy jur li.
Moo indi coow li sax d'ailleurs.
Parce que Bu fekkee dañu ko wax rek ak xulaay, man xawma ñaari liste vraiment.
na ci.
Li ma xam mooy titulaire ak suppléant, loolu laa xam. Naka jekk moo daan am. Léegi nag bu fekkee dañu ne titulaire yi baax nañ, nañ dem, suppléant yi baaxuñ, nañ toog. Ñee ñoo leen seen suppléant yi ñoo baax, nañ dem, seen titulaire yi baaxuñ, nañ toog. Atte bi daal moo doon ñaari liste yëpp sikk.
Ñaar ñëpp nañu toog.
Léegi ñaari atte mooy am: sikk si yàqu ko, kon ànd leen dem, wala sikk si yàq na ko, ànd leen toog.
Ci loo ànd yow si sa position citoyen?
Bii laa ànd, mooy sikk si yàqu ko, na ñëpp dem, ànd naa ci. Sikk si yàq na ko, na ñëpp toog, ànd naa ci. Li ma àndul mooy liste bi lii moo baaxut, na loolu toog, lii moo baax, na loolu dem. Man loolu moo ma jubluwut. Xam naa il faut ñu jàngal ma ko bokk, convaincre ma ci ba mën koo dégg. Waaye man li ma dégg mooy benn liste rek moo fi am.
Jamono boobu am na yeneen coalition yu defar seen lépp jàll, lépp jaar yoon.
Waaw.
Kon est-ce que du si ña nga xam ne ñoo ko defar?
Ba tey xam nga liste yi ñoom, su fekkee ne ba ñu amee indépendance ba léegi defar liste moo ko gul. Moom jaar nañu dugg feneen dem jàngi ko. Coalition bu toll ni Benno Bokk Yaakaar, ñu defar liste, ñu mën caa teg baaram ni lii jagut. Coalition bu toll ni Yewwi Askan Wi, ñu defar liste, ñu mën na ci lii jagut. Loolu am yaa quelque chose. Waaye daal lu mën di mel rek, man de ñaari at yi moom bu ci nekk d'accord naa ci. Liste bi jagut, sànnil fee ca mbalit ma, at yi dem leen toog. Wala liste bi am na sikk waaye teewu koo jag, kon ànd leen dem, ñu dem. Jàmm na ñooy. Jërëjëf ci salaaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, ñu des ci loolu ba tey, ndax li nga xam ne mooy njeexital yi nga xam ne moo bawoo ci loolu, coowu liste yi bokk na ci contestation yi am ak yenn manifestation yi nga xam ne autorisé wuñu ko, surtout bi ci mujj nga xam ne finalement malheureusement ci la ñetti doomu aadama ñàkk seen bakken. Waaye xeex bi li ci toftalu mooy concert de casserole bi ñu doon wax, maanaam tëgg kubéeru cin yeeg bool yeeg ak ñoom seen concert de casserole boobu, ànd nga ci mu doon loo xam ne ak ni ñu xamee Sénégal, ñenn ñi neen dañu feebar ak ñeneen ñi et cetera ñii.